Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi ma dellu xeete ci Moustapha ndax xol yi dellu seeti. Alhamdulillahi ma dellu xeete ci Moustapha ndax xol yi dellu seeti. Li tax ba may xam le rasulullahi di ko bind di leen ko wan billahi, xamul ci xam lu mel ni xam yonen ba, amul ci am luy niru am Seex Bamba. Ku ñaa saxayit muriidi Seexi Bamba te sopp Moustapha bu wér yonen ba, ak ku ne moom laa bëgg wan leetar ya, ku sopp mbir war na nga xam cosaan ya. Ngir ga rasulullahi daan na forcé, daan na teral kum bëgg xol ba xayusi, daan na xare ngir njébbalu di neexle ngir diina tey forcé ñeneen di bégle. Daan na xare ngir njébbalu di neexle ngir diina tey forcé ñeneen di bégle. Ña jàpp rendi ci kanam rasulu ngir bañ a jébbalu matoon na mbooloo. Jom 20 xare ba teg ñenent moom la jihaar ngir forcé lii du lant. Waxtaan wa ak ndawam ya ak leetar ya manee fu koy xabaar kaza njëriñ ya. Ñam terale alal ca yooya waxtu romb na xel te mosta mer ba ñaxtu. Moom daan na wër hëdd na ni seexub lolli ci saa su ne ngir bëggal diina doole. Lii waral Ahmadu Seexi Bamba xiir waa këram ci dox di roy yonen ba. Maslaha ak safoo ko soof ca xol ba moo di jukkoy ku mosa yor tiitar ba. Yonen ba am na 10 at di neexle, askan wu ne dem na fa duñ ko faale. Weeru xori ak diggi ak tabaski arab yépp daan daje ni nguur gi. Def ñetti marché mu di wër di neexal, baayam bu ndaw topp ca moom di duural. Askan wu mu taxaw ne may rasulu, Abdul Uzza na leen bu leen ko hóolu. Waxul dëgg day kàcc, maag baayam ba ñoo bokk baay, jinne la yor du an ba. Tabat yada basaar wa jeex, góor googa moom la fa buur tëkku na leen ma gonga. Daan na ko topp bu waxee mu sànni ay doj ca yeel ya naa ko fen nga faani. Ba xeel ya booloo def deret di nàcc, doojoor yo toj ñu di ko ree nib sàcc. Te loola mën na 10 at buur Yàlla yàkkamti hut ci mbir na ngeen xame àlla. Te moo taxoon buur Yàlla bindi jaam ñi, yow mi taxul te bëgg raw ca góor ña. Nooy mën a def ba teggi fab tiitar ba, te doo dajeek fitna ba dem ci pey ba. Kenn mësta gën te kenn du gën mbokkam ya, lu jiitu ay fitna yu siiw ci réew ya. Man doona xam du mën a xam billahi, lu mën a xam du far rasulullahi. Te loola faat na maami Cheikhi Fatma, ndax moo fi doon na ma dalub lislaama. Dellu na faat Alaaji Seex yaakaar ja, biir ak biti noon yaa ngi jam jàmbaar ja. Ku bëgg ndam mbir mu ko dal te metti na sant ngir loolu payam du tuuti. Lu metti xol ci xopp mbaa ak ñàkk mbaa wax ju bon am na ca yool bu màgg. Soo ko muñee ngir Yàlla mooy sortam ba, te fekk ngay jullit bu gëm yonen ba. Ahlul bala laysa lahum mizaanu la Bamba waxta duñu xool diiwaanu. Ahlul bala laysa lahum mizaanu la Bamba waxta duñu xool diiwaanu. Rasulullahi masta deñ di hoote tey forcé ngir njébbalu ku gàntu fuute. Te ndaw lu jébbalu dëggal seexam ba li wajhillahi ngir jëmmi yonen ba. Anas nee na amul ci nguurug Yàlla leneen lu neex Yàlla ba romb loola. Bur Yàlla ne yow mi di ndaw te gàntu ngir man lu du diina te doo fontu. Ujuuru tisaatin ju teg tisaina laala amel ëllëg ci saadixiina. Te loola kat wa azzati gëñ naa ko booleeg sama màgg ne warlu naa ko. Ku rafetal njébbal bu wér buur nee na am na malaaka yoo xemoot ci diina. Xëyum murit mel na ni koor ak jàng ak jàngale ak naafile ci màgg. Xëyum murit 100 at la duble, am na ñu wax lu ëpp lool ci jagle. Dëppal dëppal murit ngir yaa ngi xuus ci Bàmba, dogil kanaali Mustafa yaa ramba. Ku bañ a jébbalu rasulu aslim taslam la daa bind di jox ku bañ a gëm. Tuuti ci leetar ya matul zakatu laa bëgg wan murid yi ndax nu yaatu. Ndaxte Muhammadu ma doon cosaani ak Ahmadu fi axir zamani. Jébbalu lañ woote bu wér ku gàntu ñooña la ñaar bàyyi ko day fontu. Aslim ju teg taslim la wax rasulu kum ma soo ngir diina yàgg sa mboolo. Salla wa sallama rabbi jotol ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xalaat ko. Daan na xebal ay saxaba ñi yooti buuram arab baray ko daw dellooti. Te fekk day naagu ne kooko bañ na du jébbalu du joxe lempo beew na. Leetar yam daa bind ña sol ay malto la bëgg indi seen xibaar teg lanto. Xat mam ba xoo xuday bi yóbbi ñib si lay tàmbalee xoote ku bañ mu forcé. Leetaru Xaysara ci ama sitti la ko bindoon warlul ko dem jannaati. Di xeete jël leetar ba yóbbu ruuma jaay bakkanam ngir jannatu naayima. Ngir booba waxtu diina tiis na réew ma saka di xoo Xaysara ngir lislaama. Buy tàmbalib leetar ci bismillahi la koy dalee teg ca rasulullahi. Fa min Muhammadin rasulillahi li Xaysara ca ruum fa kun lillahi. Teg ca salaamun dellu teg alaama itabaal huda fala malaama. Lii la bindoon Xaysara ruum ab leetar aslim ju teg taslim la wax kookaay mbër.
Dellu ca teg qul yaa ahlal kitaabi, ñëw leen nu jaamu buur bi moom palaas bi. Boo nanguhul fa innama alayka ismul falaaxiina wa ma ladayka. Saabam gisee la mu ca wax xammaana daa woolu waa Màkka Aba Sufyaana, jox ko palaasu kilifa ci mbooloo, naa ko waxal dëgg ma laaj rasuulu. Bul wàññi bul dolli, waxal lu jaadu ci li nga xam ngir jàpp naa sa kàddu. Xam naa ci sun téere cosaan lu xóotu fukki melay ku Yàlla nar nga jiitu. Munu dajee ci moom ma xam ne mooma, bu ca nexul ma xam ne xam na tuuma. Aba Sufyaan ne ko waxal ma tontu, wax la dëgg ci moom du teema gàntu. Ndax Moustapha ñoo bokk baay di nawle, bu ma gënee bur Yàlla daf koo farle. Xaysara naa ko maa ngi laaj cosaanam ak lii mu wax def na lu sax ci maamam. Aba Sufyaan ne ko borom cosaan la, waaye lii mu wax du waxi maam, leneen la. Mu dellu laaj ndax dana fen ci maasam. Aba Sufyaan ne ko du fen ngir moroomam. Xaysara ne nit ku du fen ngir nawle du fen ci buur Yàlla, bu leen ca rawle. Laaj ko xanaa daa donn pal ci baayam, mu ne ko laa, dañ yàgg baax tey yaaram. Xaysara ne ndam dub la wax ci baayam ak pal du jar fi moom di fen fulaayam. Mu dellu laaj ñam njëkk am ci mbooloo tànneef lañu ndaxte ñu néew ca doole. Aba Sufyaan ne ko ñu néew ci doole te néew cosaan la njëkk am ci mbooloo. Xaysara ne kuñ mosa teeñalaan ba ñu sew ña wër la, yaay borom tiitar ba. Mu dellu laaj ndax Moustapha danay xor. Aba Sufyaan ne ko du xor, ki lay gor. Xaysara naa ko du jukkoy rasuulu, bu doon xorit ma xam ne mat hoolu. Mu dellu laaj mbooloo ma day wàññeeku ci at mu ne ndax def na luy dolleeku. Mu dellu laaj mbooloo ma day wàññeeku ci at mu ne ndax def na luy dolleeku. Aba Sufyaan ne ko dafay dolleeku. Xaysara ne liimaan dafay sotteeku. Mu dellu laaj def na ko fonk baatam ndax ay waxam day yomba dañ du yaaram. Aba Sufyaan ne ko du fen, du jànni, du jëw, du wax lu bon, du xor, du daani. Mu dellu laaj bu ngeen di xeex yéen ak moom ku gën di daw ak ku ca gën di am ndam. Aba Sufyaan ne ko danañ di am ndam ci yenn xeex, moom it yeneen mu xam ndam. Xaysara naa ko hakaza rasulu, dañ koy nattu waaye mbiram du suulu. Mu dellu laaj kum leen digal ngeen jaamu, ndax boroomam ndax bakkanam la taamu. Aba Sufyaan ne ko danoon nu jaamu bur Yàlla far xërëm yi mooy limaamu. Xaysara naa ko lii nga wax tey ceddo xamal na ma melo rasulu moodu. Xam naa ne tey dama aras njaboot gi ne kon ma jébbalu bu wér na bee ngi. Xaysara mooma lañ tuddee Hiraq la, am na qiyaas booba te xam ne alla jébbaluhul waaye teral na ndaw la, teral na Moustapha te xam ne moom la. Di xeeta kalbi yoo yoroon leetar ba ca booba bis tey ko xuuteeg booba. Booba la xoolu di xeeta bégloo ko, jox ko alal ngir Moustapha doyloo ko. Ndax booba mënta wan gannaaw nguuram nga ngir bëgg hëdd na tax na xol ba ràgg. Nasaraan la woon moo gën a xam yeneen ba ni waa France gën a xamee Seex Bamba. Nasaraan la woon moo gën a xam yeneen ba ni waa France gën a xamee Seex Bamba. Am nañu xam boole kañaan gu fant, lii rek a tax ku bëgg a baax ñu màtt. Ci at ma Moustapha di xeex fa Xaybar, dellu na def leetar yónnee ko Xaysar. Waaye ba tey ñëwul, waxam rafet na ci Moustapha waaye fa bañ ba deena. Sonnu la gis rasulullahi moodu, jébbaluhul ba faatu dootu buudu. Aba Sufyaan ne goro diis lu mu woote tey seede naa ngir bañ a fen lu meeti. Gor si arab day bañ a fen ba faatu, xam naa lu fen di may arab du yaatu. Ngir kii di nawle di moroom am bayre, ma toog di seere moo ma gën du fayre. Ndax jikko yii Xaysara laaj ma wax ko, foo leen amee gor su fa teew nga gën ko. Ngir yii mu laaj ma seede leen wéral ko, kum sax ci yow réew moo dëkkee yilif ko. Ngir yi mu laaj ma seede leen wéral ko, kum sax ci yow réew moo dëkkee xilif ko. Mas na yebal Omar ila Najaasi, buur la ca réewi Xabsatu yor jaasi. Buy tàmbalib leetar ci bismillahi la koy dalee teg ca rasulullahi. Fa min Muhammadin rasulillahi ila Najaasi fa kun lillahi. Salla wa sallama rabbi jotol ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xalaat ko. Def na salaamun dellu teg alaama itabaal huda fala malaama. Def na salaamun dellu teg alaama itabaal huda fala malaama. Aslim ju teg taslim la wax rasulu ku mosoo ngir diina yaag sa mboolo. Dal di ko wax ñëwal ñu bokk jaamu, toppal ci man te xam ne may limaamu. Te moomaat moo doon juróom benneel ma ci hadiya Moustapha dëkkoon fa Tayba. Ker ba Najaasi yu jotee leetar ba weerantewul daa jébbalu ngir buur ba. Keroog la naa fa wa rabbi samaa i jébbalu naa bu wér bilam tiraa i. Jaayanteeg Jaxfara rakki rasulu jafane woon ca boobu bis moo wóolu. Fi aami tisin tuwafa Najaasi salla nabi alayhi fil qiyaasi. Mas na yebal sahmi yu Abdullahi ca buuru farisin azimil jaahi. Fi aami tisin la bindoon leetar ba yónnee ko Kisra ngir mu gëm buuram ba. Fa min Muhammadin rasulillahi ila azimil fursi kun lillahi. Salla wa sallama rabbi jotol ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xalaat ko. Def na salaamun dellu teg alaama itabaal huda fala malaama. Aslim ju teg taslim la wax rasulu kum mosoo ngir diina yaag sa mboolo. Dal di ca teg boo nanguhul alayka ismul majusi wa maa la dayka.
Bam koy ree la daal xar leetar ba, bur Yàlla xar nguur ga fa saa tas jal ba. Daa fekk Kisra reewa reew te mandi, wax na ci wax yu jaaduwul mooy bandi. Yonen bi daf ne saa borom xottil ma lam yor ba xotti saa mbindum ndeyjoor ma. Bur Yàlla xiir doom ja mu xëy ko rendi ca yooye fan, xëy toog ca kaw di njalde. Li fekk na rasulillahi xamdi ne daa ko xiir doomam mu def ni gaynde. Rendi bayam fukki fani rakkaati gàmmu bisub talaata bul ko fàtte. Nam ko waxee keroog bisub talaata di fukki fan doom jaa ko rey mu maata. Bazaana buur bañ joxoon leetar ba wax ko xabaar ya moo dëggal yonen ba. Saabam jotee ca leetarub yonen ba daa toog Yaman ngir di muñal diit booba. Gannaaw talaata ja xabaar ya aksi ne buur ba doom ja rey na ko ci forcé. Keroog la Bazaana wéral xelam ma ci fekki Mustafa te xam ne mooma moo njëkka moom Yaman ci buuru diina, buura ba ajam moo ca njëkkee aw diina. Mas na yebal Xaatib ila Muqawqisi, mooy buuru Xebte ngir bëggoon mu aslu si. Xaatib fa dem Misra ba jàll Xebte gisul Muqawqisi bi xayri soxti. Laskandariyatu la fekk buur ba ca kër gune ca diggi géej ca bël ba. Mu war ca gaal yooya ba jàll pom ba jotal Muqawqisi mbindum yonen ba. Fa min Muhammadi rasulillahi ila amiril Xebti kun lillahi salla wa sallama rabbi jotal ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xalaat ko. Def na salaamun dellu teg alaama ittabaal huda fala malaama. Aslim ju teg taslim la wax rasulu kum ma soo ngir diina yaag sa mboolo. Aslim pirim mooy jébbalu lillahi taslam da nga mucc bu wér billahi. Yuutika llaahu ajraka wa ajra man maaka boo nanguxul wa dayra. Dellu ca teg qul yaa ahlal kitaabi ñëw leen nu jaamu buur bi moom palaas bi. Keroog la boole ay yiréem ak baxla yónnee ko Mustafa muqamma alla. Boole na ca ñaari jigéen ñu taaru boole wurus wum terale muxtaaru. Kenn ka mooy maariyatum rasulu taaram ba jur Ibrahima alxalilu. Ndaw sa ca des rasulullahi may ko Xasan musaabit la ko jox mu yor ko. Am na ca doom Abdurahman mu baax ma sayrin moo maa ko jur bu wér nga laaj ma. Bindoon na it tana rasulullahi saam laa la seenu woon bu wér billahi. Bur Yàlla ne yafaalu ma yuridu duna alladi yuriduhul muridu. Ma xawxi si jébbaluhul ba faatu ngir mënta wan gannaaw xët na mu gàntu. Mas na yebal Umar Muas Omaana ci ñaari doomi bay ñu am camaana, kilee di Jayfara kilee di Abdu, ñooy buuri réew ma di moyal ni ardu. Atum 8 diggiw tabaski moo daa jëloon yoon woowo duna sakki. Fa min Muhammadi rasulillahi la tàmbalee leetar ba duna saahi. Salla wa sallama rabbi jotal ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xalaat ko. Def na salaamun dellu teg alaama ittabaal huda fala malaama. Ne Jayfar maa ngi lay digal ne aslama yaag Abdu te ngeen jébbalu fa taslima. Man la ñeebal tamay rasulullahi ilal wara turan bila dawaahi. Nit ak jinne ku mosa ñëw di woote maa leen ilif ñépp na ngeen ma konte. 100,000 ak nit ak ñenent ci lan bi yaa umaay ki tax ñuy sant. Su ngeen nangoo te jébbalu ma boole te ak ëllëg dellu matal seen doole. Bu ngeen bañee ba naari góori diina wàcc omaana rendi keefiriina. Wa tazharu nubuwati alayka diina dalay forcé ba jël la dayka. Keroog la Abdu woo Omar te naa ko wax ma lu Mustafa tere banaa ko. Omar naa ko mooy lay tere di hoote jaamu ki moom jaam ñi te bàyyi yoote. Bàyyi fenek njaalo te bàyyi mandi te bàyyi jaamu ab xiram ni bandi. Abdu ne ko Omar ñëwal ñu booloo fa jay fara ndax nu juboog rasulu. Abdoo gën a lewet magam te gën ko loola taxoon Omar mu as dalal ko. Abdoo gën a lewet magam te gën ko loola taxoon Omar mu as dalal ko. Ca booba bis ca la réewam Omaana seen buur ya jébbalu te rew mayaana. Omar mu as dal di ñëw Madina xibaar ko Mustafa mu am Madina. Keroog la Mustafa rasulullahi ne ko Omar tey sant naa lillahi. Mas na yebal Salitu jox ko leetar mu dem Yamaamatu ca buuru xeefeer. Salitu mi man aslama xadima gàddaay na ñaari yoon xawa taqdima. Demoon na Xabsatu te dem Madina xeex na Badar xeex na fu ne ngir diina. Buy tàmbalib leetar ci bismillahi la koy dalee teg ca rasulullahi. Fa min Muhammadi rasulillahi ila awdati amiri kun lillahi salla wa sallama rabbi jotol ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xalaat ko. Daf na salaamun dellu teg alaama ittabaal huda fala malaama. Aslim ju teg taslim la wax rasulukum mosowo ngir diina yaag sa mboolo dal di ko wax sariati ilayka zayazaru qahran fi ma la dayka. Maslaana wax wax yu rafet te gàntu ay fan lañu ca teg bakkan ba faatu. Weeru tabaski wa di fatxu Makka lay ji buur bi moom aras bu yàgg. Jibril ne Mustafa sonoon ba deena mosula gëm Yàlla ba fan wa jeena. Mos na yebal ala u jox ko leetar ca buuru Bahrayni kooka di Munzir. Buy tàmbalib leetar ci bismillahi la koy dalee teg ca rasulillahi. Fa min Muhammadi rasulillahi ila azimin mulki kun lillahi. Salla wa sallama rabbi jotol ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xalaat ko. Def na salaamun dellu teg alaama itabaan huda fala malaama. Aslim ju teg taslim la wax rasulu ku mosoo ngir diine yaag sa mboolo.
Soo ko mënul na nga ma warlul lempo ci at mu ne mbaate ma tas sa jalbu. Kooku majus la woon dëkkoon Bahrayni, boobu la jébbalu di bañ aarayni. Mas na yebal Xaaris doomi Umayra, leetar la ko joxoon mu yët buur Basra. Ker bam demee moo tatu sarxabilu moo fa di buur rendi ko ngir rasulu. Bis bañ waxee rasulullahi mbir ma daa mere mer bay bëgg fatta xel ma. Googa la faatu lam waral ci faatu, ku ko xamoon bàyyi ko hët na yaatu. Yëral jihaari Mustafa rasulu ba dem xare moo tatu kon nga hóolu. Buy tàmbalib leetar ci bismillahi la koy dalee teg ca rasulullahi, fa min muhammadi rasulillahi ila amiral basra kun lillahi. Sala wa sallama rabbi jotal ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xalaat ko. Def na salaamun dellu teg alaama ittabaal huda fala malaama. Aslim ju teg taslim la wax rasulu kum mosoo ngir diine yaag sa mboolo. Booba leetar demul ba tey fa tarde, moom la moso yónni mu dee ci rendi. Mos na yebal su jàngu jox ko leetar ngir buuru sam Dimisqa am na tiitar. Kookaa di xarsu doomi abi samri, infeer bu ñaaw jikko la woon te naqari. Su jaamu am na ñetti fan ci kër ga mante gisee ngir fonk di njol Makka. Buy tàmbalib leetar ci bismillahi la koy dalee teg ca rasulullahi, fa min muhammadi rasulillahi, maa ngi lay digal xarsu nga tuub lillahi. Sala wa sallama rabbi jotal ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xalaat ko. Def na salaamun dellu teg alaama ittabaal huda fala malaama. Aslim ju teg taslim la wax rasulu kum mosoo ngir diina yaag sa mboolo. Kër ba mu yëree leetar ba daf koo sànni, feeñal jikkoom ya gën a weex ni kaani. Ca yooye fan Xaysara Ruum noobal ba jaar fa dajeeg la xarsu wax yonen ba. Xaysara naa ko boo bañee li sansi yarul ci wax def lu rafet fa saasi. Xolam ragal moo su jaamu wax ko wax yu rafet booleeg hidaaya jox ko. Reew ak rëyeg regg la boole booba ba munta jébbalu juyoog bakkan ba. Xët naa ko jay ndaxam ne piir yonen ba, waaye ragal na diina tas jalam ba. Lii rek a tax mu gàntu tey naxante boole fa nag alal ba nguur ga monte. Su jaamu moom wax bin ci saabi xiina la bokk ngir am nay midaay ci diina. Am na jabilatun man su jaamu moom wax bin ci saabi xiina la bokk ngir am nay midaay ci diina. Am na jabilatu ma nekkoon saama buur la fa woon fekk si na lislaama. Su jaamu moom la keroog rasulu moom la yebal mu dem ba saam moo hóolu. Wax ak jabilatu xamal ko diina, xabaar ko Mustafa sangum Madina. Boobu la tuub gannaaw rasulullahi la fekk Xaysara cërum billahi. Mortat bu wér def nasaraan ba faatu, xam naa ne tey jii ku ko gis du yaatu. Loo gis mu am xamal ne am na amati, lu mosta am faaw du yomba amati. Jébbalu xàcc ño ko def ca booba ay junne junne la gannaaw yeneen ba. Am na lu mat 10,000 yu gedd, teg na ci ñaar ñu xàcc bis ta ànd. Xam démb war na ndax ëllëg ku teggi bum la rëtal noon baa ko daan ba joggi. Waa il doomi Xajar moom it ñëwoon na, buur la Yaman jébbalu na Madina. Daa fekk Mustafa bindoon ko leetar, ñëwul ndax di jaamu xeram ni xeefer. Toog benn bis dal di demal xeram ba, sujjoot fa moom ngir wan gannaaw yeneen ba. Foofee la dégg baat ci kaw bu tiital xalam ci wàllu asamaaw naa waa il. Man xiimu naa xiim naa sa mbir yaa doyadi, mag mu di jaamu doj wi dee moo matadi. Fa ayna turja min naxiiti saxri laysa bi ze urfin wala zi nukri. Ma loola xiir ci xetti doj ji jaamu te munta lor munta maye luñ taamu, wala bi ze nafin wala zi durri law kuntu sa hijrin ataa amri. Booba la waa il daldi bur xerewlu wax jooja laaj ndigal bu wér te teewlu. Booba la waa il daldi bur xerewlu wax jooja laaj ndigal bu wér te teeylu. Booba la waa il daldi bur xerewlu wax jooja laaj ndigal bu wér te teeylu. Irxal ila yasriba saata naxli wazir ilayha sayratal mustaqbili. Faddin bi diini saaimil musalli muhammadi rasuli xayril mursali. Lii la ko wax xeram ba dal di daanu, toj ba tasaaroo góor ga dal di kaanu. Lii la ko wax xeram ba dal di daanu, toj ba tasaaroo góor ga dal di kaanu. Fekk si njol Makka ci saa Madina, keroog la jébbalu bu wér xaw diina. Yonen ba naa mbooloo mi, kii mooy waa il, di ko yërëm di ko teral di ñaanal. Ñaanal na ko barke te ñaanal doom ya ak doomi doom ya fa kanam rijaal ya. Bàyye ko jur ñoo moom Yaman di buuru ak seeni maam hut ay xërëm di tuuru. Nguurug Muawiya la faatu koofa, dooma ki sët yu barke am na foofa. Ngir Mustafa lum mosa ñaan ni jaasi ju dal bref lay dal di def fa saasi. Yër ko murit bu wére wér te xam ne wax ju wérul du mën a am ay pirne. Te way itam day dox di wër rijaal ya, tax na ñu koy defar di seet yu wér ya, ngir duñu wéylu ami sikki sàkka, ngir noon bu xam day déglu fen hunaaka. Taxawlu naa ku bëgg lim leetar ya du mën a mat, xanaa nga réer sa maas ya, ni bàq ak jiwu xorom ci leeri rasulullahi mbaa sa gaal du teeri. Salla wa sallama rabbi jotal ko fun ko tuddee mbaa sunu xel xalaat ko, wal ali wa sahbi wa man walaahu wa kullu man bi amrihi talaahu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfati sama ba sek borom Tuubaa salam, Yàlla sama borom yokku leeram te tas ñu ci barkeem bi jaay nabi Mustafa, barke Seexul Basir. Lépp lu ci jub baax borom bi tabaraka wa taala, lu dëng mata dikki ko doon jéema leeral la. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.